Téléspectateur bu Actubuzz, maa ngi leen nuyu, di leen siyaar, leen wax ne amati naa mbégte ak contentement di leen présenté seen émission bi nga xam ne mooy Rendez-vous des artistes. Ne Yàlla nag min nga ko ci man saa boo gisee war nga dëkku rek xamal ni seet nañu ay ndaanaan. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy si banlieue bi, plus précisément fi nga xam ne mooy marché bu bees, fekk fi ay ndaanaan, ay xale. Waaye mën loolu la ñuy def, nekk ay ndaanaan. Dama leen bàyyi rek ñoom ñu daal di yëngal, après ñu dugg li nga xam ne moo ci waxtaan bi. Sama gars yi, na yëngu.
Waay billaay ma yegsi, ma yegsi.
Jëlal loolu.
Ñii ay wax la ñu wër, te man ay wax dama ci waxul dara. Xam nga tey émission bi dina neex lool, xam naa dina yëngu. Xam naa ne géwal bu toogee ay géwal, émission bi tey dina neex lool, dina yëngu. Nii nag fii lay xewee ci Actubuzz, yéen seen émission bi nga xam ne mooy Rendez-vous des artistes. Ni ma la ko waxee rek, ma toog ay ndaw mën loolu la ñuy def di bongo. Waaye nag kenn sama taw damay taw ëpp na. Waaye nag dama leen bàyyi ñëpp ñu daal di nuyoo, après ñu war commencé li nga xam ne mooy waxtaan bi. Jibi, maa ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay fay, Pape.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi am jàmm bu baax.
Donc ñu bàyyi nga nuyoo ñi nga xam ne ñu ngi suivre à travers Actubuzz, nga wax ñu tey lan mooy tur, maanaam seen kii bi nu mu tudd ak ka ngeen commencé li nga xam ne mooy wàllum bongo.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna. Groupe bi nag Family Buzz la tudd. Ay xale la, ay xale yu ndaw di dóor waar, di liggéey. Man tey lépp lu ma mën nag fii la. Waa kër gi ñoo ko def si man. Ñu sosoo nag mu yàgg torop, ñuy dund muy metti, ñooy bokk lépp. Ba guddi ku ma dem tëddi suñu kër, fii laay yendu. Ba guddi ma dem tëddi sama kër. Tey lu ma mën nag fii la. Boo yaa ngi nii, ñëpp a ngi toog. Ku nekk xam na lu mu warloo, lu muy def. Waaw, Ibrahima nii nag mooy suñu njiit, mooy lépp. Fu ñu jëm programme mooy taxaw taasu. Lu ñuy def moom mooy taxaw. Moom moo ñu may fit, ëpp ñu fit. Dañ koy bàyyi ak yoon bi rek, gaa yaa ngi nii.
Moom mi nga xam ne mooy Ibra, ah. Dafa yëkkati loo xamante ni nii sama yaram dafa daw lool, parce que ñun nag dañoo am dégg-dégg fu waaye waaye rek xam ne xam nañ ko, parce que dañoo xam ni musique. Dañoo yàgg ci musique, tarbi yu musique lu bëree bëri. Lu waaye waaye rek kenn mënuñu nax ci musique. Fa mu waaye sama yaram dafa daw te sama yaram damaa yëg lu bëree bëri. Ibra, li nga xam ni gannaaw ba nga nuyoo ñi nga xam ne si à travers Actubuzz, li nga xam ni yëkkati nga ko, lan nga ñu mën a wax tey ci li nga yëkkati nii?
Waa loo jàngul la doo doon taalibeem.
Dëgg la.
Am na loo xam ne dafa yàgg fii suñu gàlle. Te amaana ñun dañoo mboppat ba sonn. Amaana lu ñu génnul sax loo tax gaa yi xamaguñ ñu nii. Waaye gaa yi toog, ñii ni toog dañoo garaaw. Barki Seydina Muhammad. Leneen la nag fi nag. Te affaire yi jeexagul, pareeguñu sax. Parole yaa ngi fi te parole yi riis lañ yore. Xam na la ñuy bañ génn suñuy parole, gaa yi di ko tasaare, di ko sàcc. Waaye affaire yëpp fi. Waaw.
Tey ci côté boobu sax laay taxawee yow, mooy li nga wax ne génne seen i mbir, gars yi di ko sàcc. Lan ngeen jot a génne loo xamante ni gis ngeen artiste mu way ko?
No, bëri na.
Comme lan?
Bëri na, am na loo xam ne ñoo ko fi génne, am na loo xam ne sa jarul wax, ndax boo ko waxee day mel ni leneen la.
Non, maanaam pour ñi nga xam te ni ñu ngi déglu, xam nañ, gis nañ, xam nañ talent bi nekk ci yéen. Mais loo xam ni jot ngeen ko génne, toog dugg seen néeg way ko, ngeen génn dégg ko ci mbedd mi, lan la?
Affaire yi moom bëri na moom. Billaay, sotti seeg def si la rek. Da ngay yóbbu leneen génnaat. Ndax fii moom dañuy toog léegi-léegi añ léegi-léegi sax si biir bool bi. Ñu créé si taasu bu bees tàkk. Gàlle bi looloo fi nekk. Moo tax loo ñu jëlal la dañ lay bàyyi mu sedd. Billaay.
Baax na, damay ñëw ci ki nga xam ne mooy tamakat bi, parce que la mu tama dafa doy waar. Mais nag for naa ci wéy bëy ñu ne moom clavier la. Li ma jaaxal nag, man mosuma gis kuy tëgg tama di clavier, maa ngi koy doo gis tey. Maa ngi lay siyaar.
Waa, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal gépp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Balaa dara xew, damay jaale sama frère, sunu xarit, sunu lépp, muy Wally Ballago Seck mi nga xam ne ñàkk na waaye juróom bu góor, muy Papa Thione. Waaw, bu loolu weesoo, man moom damay ndaw luy jàng rek. Waaw, tama ji moom dama ci jàngantu tuuti tuuti rek. Waaw, mun naa ne lii ma ci mën sax, bu fekkente ne mën naa ko nii, Yàlla ak gaay la, ndax dañuy def fu ñu jëm woo ma, ma ñëw ànd ak ñoom def lu mu baax. Waaw, li nga wax nag moom ci clavier bi, maa ngi jàng ba tey, damay ndaw, mën naa ne maa ngi joué ak ay musiciens yu bari. Alhamdulilah, ba tey maa ngi ciy jàng, di ci sant Yàlla bu baax nag. Waaw, di nuyu waa Sénégal gépp.
Tey mën nañ xam tey seen li nga xam ni mooy def ngeen ko seen troupe bi nga xam ni macha Allah ay ndaw ngeen di def musique, bëgg ko loolu mu nekk ci yéen. Lan ngeen di faral di jànkonte ay jafe-jafe yoo xam te ni parfois nga toog sentir ne damay bàyyi?
Waaw, loolu moom am na, parce que moment yi nga xamante ni nii dañ cee génn, doon na moment yoo xam ne yu difficile la, métti woon ci artistes yi. Waaw, parce que ku toog un an 2 mois liggéey yow dana métti, pour nga dund dana métti, pour nga am loo yóbbu kër ga dana xaw a difficile. Buñ toogee benn certain moment ñu ne ñëw dugg studio rek lañ mën a def. Buñ duggee studio def seeni affaire, liggéey, génne ko, nit ñi gis ko. Te loolu la ñuy wax nag dana avancé, di ñaan Yàlla mu gën a avancé ci kanam ak kanam.
Alors Ibrahima, al ma sama micro, joxal ma ko sa waay Youssou, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñoo ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla.
Ñu bàyyi la nga daan nuyoo ak ñi nga xam si à travers Actubuzz.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi nuyu ñëpp rek ñu ñuy seetaan. Waaw, ku si nekk fekk naa ba fi nga toog ne la jàpp loxo. Waaw.
Tey lan nga ñu mën a wax tey ci li nga xam ne mooy orchestre bi ngeen créé? Parce que man orchestre laa ko mën a tuddee, parce que dama fay gis bongo, gis fi tama, gis fi aussi waykat. Kon loolu orchestre la. Lan nga ñu mën a wax tey ci orchestre bi ngeen xam ne jot ngeen ko taxawal?
Waaw, comme ni ko gars yi waxee rek, xam nga fii moom géej la. Lu ne fi am. Te yaakaar naa ni lépp looy wër ci aar rek, boo ñëwee fii fekk ko fi. Bu laajee fecc dañuy fecc. Bu laajee tëgg bool dañuy tëgg bool. Bu laajee prier sax dañuy prier. Fii daal lépp fi am. Waaw, mën naa ni daal fii daal kër cosaan la. Te ñun waa famille Beuz daal, fii ñun daal suñu lépp fii la, te fii nañ sosoo. Fii daal aar bi daal lépp a ngi fi. Waaw, may jaale nag suñu mag Wally Ballago Seck, suñu papa kii Papa Thione.
Ndeysaan.
Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla. Fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jugee. Waaw, moom nag suñu père la, suñu lépp la. Waaw, ñu koy jaale ñëpp daal. Waaw.
Foofu dinaa fa ñëw, am son micro, dinaa ñëw foofu parce que ci loolu sax dinaa fa ñëw ci côté Papa Thione. Maa ngi lay siyaar.
Delloo ziar.
Loo bongool baaxul.
Yow loo waxut baaxut.
Ñu bàyyi la nga daan nuyoog ñi nga xam ñu si à travers Actubuzz.
Waaw, maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu àdduna. Sama caméraman yu ñaaw li maa ngi leen nuyu.
Baga ak Elmo.
Waaw, Baga ak Elmo maa ngi leen nuyu. Di leen wax ni lépp fii la. Fii mooy aar. Fii la ñu am. Fii la ñu sosoo. Bu ñu xëyee fii la ñu yeewoo. Seeda Yàlla. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla def si réew mi jàmm, may ñu jàmm, gën a yaatal affaire yi. Ndax ñun bokk nañ ndey ak baay ba pare. Ndax lii dara dàq ko. Woote ñu wuy si la yombul. Te yéen a ngeen a baax, jóge fu sori, bàyyi seen yitte ñëw bu fii di ñu doxal. Kon Yàlla na jàmm yàgg. Sénégal Yàlla na am jàmm. Maa ngi ñaanal sama yaay, di ñaanal sama papa, di ñaanal ñëpp. Ndax àdduna dafa yaatu. Waaw, sëñ Fallou.
Xam nga li may wax mooy Actubuzz dafa nekk benn télé boo xam te ni ñëpp la fi nekkal, moo xam artiste bi nga xam sax kenn xamagu ko, Actubuzz da lay fekk si fi nga toog ñëw dafa ak yow émission. En retour xaaruñ ci kenn dara. Li ñu bëgg rek mooy que ñu wane ñi nga xam te ni talent dafa nekk si ñoom, ñu wane leen ba àdduna ñëpp ñëpp xam leen. Donc dafa am benn question bu may posé Jibi. Jibi, ñu gis li nga xam ni mooy décès Papa Thione, Donc artistes yëpp yëpp mu nekk loo xam te ni deuil la, deuil national laa ko mën a tuddee. Mu nekk loo xam te ni lu doy waar la. Lan nga ñu mën a wax tey un peu ci Papa Thione?
Waaw, Papa Thione moom dafa garaaw. Papa Thione sooy wax si moom kon géej rek. Dafa yéeme ndax wax na lépp, way na lépp, def na lépp. Dañ koy ñaanal Yàlla. Suuf sedd si kawam. Ñaan rek mooy lépp. Ndax instant yi kenn mënu wax si moom dara.
Dëgg la.
Ndax instant yi jëf ko suul la. Kenn mënu wax si moom dara. Dañ koy gën a ñaanal rek. Suuf gën a sedd si kawam. Moom léppay loolu. Di jaaree Wally Seck bu baax. Waa famille ñëpp ñu mënee jaarale. Waaw.
Li tax sax ma dugg foofu ci côté Papa Thione, ay artistes lañu te Papa Thione ku ne xam ne def na fi lu nekk ci àdduna, waaye jot nañ dégg ay rumeur yu bëree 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 bëri bëri. Nit nag bu génnee àdduna, loo mën rek wax ci moom lu baax rek nga mën a def ci moom. Waaye nag jot nañu dégg li nga xam te ne nii mooy ay nit yu wax ne corona moo ko rayoon.
Non, wax boobu Non, wax boobu moom du yoon moom.
Lan nga ñu mën a wax tey ci loolu?
Loolu moom dafa ñaaw.
Ki ko wax, ki nga xam ne ci ni ko ñëpp déggee mooy ah.
Si kër gi la ko déggee.
Tudduma turam, ah, tudduma turam, gaa yi tudd turam, sama yoon nekku ci.
Non, loolu moom dafa ñaaw moom.
Waaw.
Ndax jour dimanche boobu moom daa bett ñu bëri. Ñun fii leen tëdd, yeewu fajar tee ñu leen Papa Thione moo waaj liggéey. Gëw ma ko sax. Ma taal sama téléphone di gis statut yi Papa Thione, xam na. Loolu dafa ñaaw quoi. Bàyyi corona bi moom, nañ ko bàyyi suuf rek. Papa Thione corona reyu ko. Yàllaa ko soxla rek mu dem.
Mais tey lan ngay wax animateur bi nga xam ne moo wax ne Papa Thione corona moo ko rey?
Non, kooku xalaatam lay wax rek. Xam na am na loo xam ne buñ la ko jëndee rek yow da nga koy dox. Xaalis dafa garaaw.
Kon da nga bokk kon moom xaalis lañ ko jëndee.
Am na ñoo xam ne xaalis moo leen dugal si dara. Xaalis moo leen di jënd di leen yóbbu si leneen ak leneen. Waaye corona moom dalu woon Papa Thione quoi. Loolu moom gëw ma ko. Waaw.
Waaw, ba tax na loolu rek benn affaire la moom, parce que ay ndaw lañu, ay jeunes lañu, kenn ku nekk rek sa point de vue ngay waxee. Dafa am beneen lu ma bëgg ngeen defal ma ko, ah, après ñu am benn waxtaan bu ñu def bu ndaw ndaw rek. Ñu laaj tëj, ku nekk dem ba beneen yoon, yëkkati leen ma dara rek lu neex.
Kii lu ma koy wax, lu ma ko war a wax, lu ma ko bëgg a wax, réew mi wax ko ko, lu ma koy wax.
Xam ngeen ne ñii dañoo bëgg ay wax. Xam nga Li garaaw mooy, li garaaw mooy
Dañoo garaaw ñun.
Kooku dugal léegi sunu mag la.
Li garaaw mooy man.
Kay jaar
Gis xam ngeen lu ngeen gis fii rek, lu ngeen gis fii rek, lu ngeen gis fii léegi léegi man damaa tiit.
Kooku suñu mag. Kooku maa mën a wax si moom.
Ndeysaan.
Amaana lu nekk si ñun yëpp moo ko def si ñun. Samba Tall Séri Emma bàyyi Fatou Mbouré bàyyi Aminata. Léegi ñëwal.
Ba tax na li ngeen dégg fii rek mooy yëfi ngéwal. Dañoo def fii kër ngéwal lañ nekk tey. Fi ñu nekk na kër ngéwal la. Li ngeen dégg ñi nga xam ne maanaam moom baax nañ ko fi rek dafa doy waar lool. Naa ne fa ngeen toog yéen di si seen xol, waaye nag ah lu neex du doy benn yoon yoon. Donc émission bi la woon tey.
Léegi nag balaa ñuy daggal il faut ñu suñu benn grand kooku daa baax suñu muy Malick di séeri ñéeme.
Yaay seeri ñéeme ñaw de yaa Malick Malick yaay seeri
Après mu jeex.
Léegi nag comme yéen ay wax ngeen wër, man wër ma ay wax, dafa doyal. Li xam lu ñu def, dañuy tàggatoo rek daal dem ba beneen yoon. Donc ñu tàggatoo. Jibi, la ngay tàggatoo ñi nga xam ñu suivre à travers Actubuzz?
Waaw, maa ngi tàggatoo gars yi. Damaa bëgg ngeen ñëwaat xam ne kër gi lu fi nekk amul si àdduna. Barki Serigne Bamba, lu fi nekk fii bis bu génnee àdduna ngeen xam ne lépp dëgg la. Tey nag dinaa gërëm koo xam ne dafa jar a gërëm, ñaar ñoo xam ne dañoo jar a gërëm, muy sunu yaay Tan Musli ak Papa Tall. Sunu yaay, sunu lépp, dañoo bëgg. Man kër gi kon fii laa dëkk, barki Serigne Bamba, kon fii laa dëkk. Di gërëm gaa yëpp, ñoom Laay, ñoom Fallou, ñoom Samba ak jeeg yi nekk ci kër gi, ñoom ñëpp a baax. Samba ku duggoon nii su waxee nga daw, su feccee nga bàyyi àdduna.
Ndaanaan la.
Tey.
Barki Serigne Bamba, aar a ngi nii.
Bi mu siifee damaa yuuxu.
Pafay mënoo comprendre, waa aar a ngi nii. Kër gi fii chaque jour aar la. Gars yi dañuy yeewu suba teel sa di taasu. Yàlla nañu bàyyee lépp suñu sago, ñuy gën a dox. Yàlla may ñu leneen ak leneen, ndax lii ànd bi dafa yàgg, du tey. Dañoo bëggante ñu ñëpp. Barki Serigne Bamba, yàlla na Yàlla may Sénégal yëpp jàmm. Corona xajal ñu fële, ñu nekkaat suñu temps.
Na mun a soirée de.
Waaw, damaa na mu soirée. Ay Macky Sall na mu soirée.
Na mu guddi.
Ah.
Dama na mu guddi. Aca bàyyi tama la ngay tàggatoo.
Waaw, man dama
Wala mu ne jeune tama.
Waaw, bu la neexee loolu la neexee wax si rek, bu la neexee nga ne jeune tamakat, bu la neexee nga ne claviste. Waaw, man dama naan alhamdulilah, di sant Yàlla, di wax ne maa ngi gërëm ñëpp, di wax sama gars yi merci. Yéen ma leen di remercier parce que wane jeune talent jafe na, dafa jafe ci moment bii nii nga xam ne nii réew mi fi mu toll, tournage yi sonal na, kenn jéewul, koppar yi lépp doy na waar daal. Sant.
Et puis xam naa bala may dem sax dinaa joxe benn numéro pour ku leen soxla rek mu woote ci numéro boobu.
Waaw, loolu sax da ciy baax. Man nag balaa dara xew damay gërëm sama yaay. Moom mooy sama lépp. Man sama yaay rek laa am. Sama yaay jaral na ma lu ne ci àddina, jaral na ma lu ne.
Maa fekk la police bëgg.
Bu loolu weesoo may gërëm Malick Gueye, sama mag, sama xarit, sama lépp. Moom lu ma mën tey ginnaaw Yàlla moom la. Day am programme woo ma, ma dem jouer ko. Moo tax may tëgg tama, moo tax ma clavier, moo tax may ñàkk di tedd dugal sama poos, am sama soxla, génne sama xaalis, fajal sama bopp. Lépp moom la. Yére bu rafetee moo ko jënd jox ma. Ba ma doonee ndaw ba ni ma toll nii amul dara lu mu sa jënd ci yére.
Ak a baax.
Barki Serigne Saliou, ma naan ko jërëjëf, di ko ñaanal yàlla na Yàlla eggal, yàlla na Yàlla defal ko jàmm ba mu àggaleeg sago li mu mébét ci àddunaam yëpp. Xam naa ne kenn mënu matal lépp, Mu def le maximum. Waaw, jërëjëf.
Moom mii dafa garaaw, dama ko fekk kër gi Teranga, soirée Petit Bara, mu clavier lu doy waar, ndaanaan la. Dañuy daje ci maanaam ci programme yu bëree bëree bëri. La ngay tàggatoo ñi nga xam ñu ngi suivre à travers Actubuzz?
Waaw, bu loolu weesoo nag, balaa maa tàggatoo, damay wax nag suñu yaay Musli.
Ndeysaan.
Ndax yaakaar naa ni fii ñëpp la njaboote.
Dëgg la.
Doo xamee kii la jur, doo xamee kee la jur.
Dëgg la.
Da ngay banque ñëw sax, mu daal lay jox nga nekk ba suur. Añ jot nga daal di añ ba suur. Reer jot mu daal lay jox reer ba suur.
Ndeysaan.
Xam nga loolu noonu, ko bëggul ay doomam du ko def.
Dëgg la.
Ma ko si delloo njukkal nag ak suñu papa, Papa Tall. Waaw, bu loolu weesoo nag, man Youssou maa ngi waaw gërëm sama yaay.
Dëgg la.
Waaw, ndax aw ma lu dul sama yaay. Waaw, ndax moo tax may sonn. Yaakaar naa ñëpp sax seen yaay tax ñuy sonn.
Dëgg la.
Waaye rawatina man moom, ni ma si mel rek laa mën a wax.
Dëgg la.
Waaw, damaa bëgg sama yaay.
Dëgg la.
Bu ko defee nag, maa ngi déggee waa àdduna. Waaw, di leen wax nag kër gi nag lii la.
Ngéwal.
Te sax da ngeen a fekk sax ñu jóge programme.
Dëgg la.
Sonn. Billaay, baat yi toj.
Yéen ku
Moo tax sax mu mënee demee nii, mais bu leen ñëwaatee fekk ñu daal di chargé wu plein, di ngeen xam lépp dëgg la. Waaw, dëgg neexul, maa ngi gërëm ñëpp nag.
Ak yi kontaan naa. Aja, yow yaay mujjee, yow daa am lu may xaar ci yow. Aja, ñu bàyyi la nga daal tàggatoo.
Waaw, comme noonu rek, comme dab rek, comme que lu ñu fi def moom yëg na àdduna, yëg na ko. Waaw, comme dab rek, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar waat ñëpp. Ñun la waa Family Buzz ñoo fi ne, ñoo wóor, xale yaa ngi nii.
Dëgg la.
Yàgg bawul dara.
Dëgg la.
Te yàlla nañu yàlla dimbali, yàlla jëmale ñu si kanam. Ba ñuy dem Europe, ku nekk waaw di lijjanti loo xamante ne nii moom nga yóbbul sa yaay, di ko yóbbul sa papa. Ñun dañoo baax, amuñu problème. Boo ñëwee fii nga xam lépp dëgg la. Ceebu 2 heures fii rek, kum ko fekkul tardé nga.
Dinaa mos a ñëw fii sew xool.
Barki Yonent bi ba Ema jàpp la. Xabi ah.
Dinaa ñëw Dinaa ñëw fii.
Ñaane Serigne Fallou.
Ceebu ngéwal gi.
Dootoo ko defati.
Acca, léegi da ngay tàggatoo, joxe waale numéro boo xamante ni ku leen soxla mën na cee jot. Mais waa Rési, waa Actubuzz, maa ngi jégalu, war moon joxe numéro, benn numéro, mais nag lu mënul ñàkk nag faa mu am ay ndaw lañu te ñun ñoo war a ñu leen war a jàppale. Joxe benn numéro boo xamante ni ku leen ci woo programme jot leen.
Waaw.
Wala ñaar sax su la neexee.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp. Léegi loolu moom dama koy bàyyi Jibi rek.
Ba tey mën naa ne.
Jibi moom sama waay la.
Jàngu.
Ndax Jibi
tax.
Dama ne.
Sa numéro, numéro, numéro.
Dama ne sama numéro téléphone moom yomb na.
Wayal ko rek.
Mais bu ko defee.
Wayal ko rek.
Avant ñu way mu nuyoo ba pare. Dama ne xaar mu nuyoo ndax baat dee. Maa ngi nuyu sama yaay bu baax, di nuyu sama papa, di nuyu Aliou, di nuyu Nday Asu, xam na, di nuyu Samba Tall bu baax, ndax Samba Tall grand bu baax la, ak Laay Fàllu ak ñaaña. Di nuyu nag Papa Tall, suñu papa, yàlla gudd fan.
Amiin.
Adama Bas Seydi Bas Tente, di nuyu Soxna May ak Alaay Sadio. Dama ne ak waa groupe Tus Tas Baye Fall Ahmed Alaya. Dama ne Sama numéro, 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 sama numéro, sama numéro, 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 sama numéro 77 yaay 77 yaay defal 8 yaay defal 5 5 ay ay defal 1 wàcc yow mi sutura bi yow
Aliou laay mujjee nuyu.